Leen ak jaamu. Moom président Ousmane Sonko mooy alerte Sénégal, di alerte ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Mu ngay wax ka ne nag sénégalais yi yéen lay jël li nga xam ne moo di témoin. Moom président Ousmane Sonko war a def meeting, mais ma ngay xamal ka ne nag kii di président Macky Sall ak soxnaam di Marème Faye Sall yónnee nañ ay nervi, maanaam ñu war ko koj si yoon wi nga xam ne nag fa la war a demee fële sa meeting ba ak fu mu mën di dem si VDN bi. Moom Ousmane Sonko ay kàddoom, mu ne nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall li mu bëgg xam na ko, waaye nag garsa garsa bi nga xam ne nag woote woon na ko dafa mel ni fa la bëgg ñu dem. Moom Ousmane Sonko ay kàddoom muy jël témoin sénégalais yi nag si vidéo bi nga xam ne nag mu ngi ko doon jàllale. Moom Ousmane Sonko muy wax ka ne nag ki nga xam ne moo di président Macky Sall ma ngi si ginnaawam, yónnee na ay nervi këram ñu wër ko. Moom Ousmane Sonko di ay kàddoom, mu nekk nag alerte boo xam ne doy na waar trop. Léegi léegi la ko Ousmane Sonko joxe.